Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai walmursalin, sayidina wa maulana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki internet yi, mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy topp ci Baol Média Production, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan suñuy kàddu fekk leen ci jàmm, di leen ziyaara ci bërëb bi ñu leen baaxoo ziyaare di Baol Média, waaye di àndaat ak yéen ci jotaay bi ñu baaxoo ànd ak yéen diiru weeru koor wi, di seen jotaayu yobbalu koor, ci tomb yi nga xam ne baaxoo nañ ko waxtaane, lépp jëm ci diini rek. Tey incha Allah ñu fas yéene dellusiwaat ak yéen ci beneenub tomb, muy tomb boo xam ne mel na ni yitteel na nit ñi te dafa mel ni lu siiw, waaye ba tey des na mel na ni ñoo am na ñoo xam ne xëy na des na ñoo xam ci la ca aju. Bu ko defee, tomb boobu mooy li ñuy wax julleegi witr. Witr maanaam di benn ràkka boobu nga xam ne kuy julli moom ngay mujje ci jullee guddi yi, kuy naafila moom ngay mujje. Nga xam ne dafa bokk ci juróomi julli yi nga xam ne ay julli yu ñu feddali lañ. Maanaam moom witr da caa bokk, maanaam bu ñu mën da wax ne ci moo ca jiitu itam ca la bokk ci juróomi julli yooyu nga xam ne ay julli yu ñu dëgëral lañ ci lislaam, ci jullee sunna yi. Nga xam ne mook julleeg iid, mooy iidul fitri di tabas di korite, ak julleeg iidul adha di tabaski, waaye itam julleeg jàpp jant bi, waaye it julleeg baaw naan, waaye julleeg jàpp, waaye itam comme noonu ma ko waxee, ñaari julli yooyu di julli tabaski ak korite ak julli jàpp jant bi ak julli baaw naan, muy juróomi julli yoo xam ne yu ñu fedd li la. Waaye moom safaak witar moomu nag da cee doon boo xam ne bis bu jot mbokk yi ñu ngi koy def, waaye dëgg-dëgg àtte bi xëy na bari nañu ko xamut, ba léeg-léeg dañ koy laajte. Tax na ñu ne kon tey nañ ci def ab tomb bu gàtt rek, fàttalante ci ak mbokk yi. Comme niñ ko xamee mbokk yi, juleeg witar juleeg benn rakka la, maanaam benn rakka kese lay doon. Moom ngay julli, nga xam ne dañ cay jàng faatiha ak saar, rukkoo, def ponk ya, daal di taaya sëlmal. Moom julleeg witar moomu sax na ci téere hadis yi ne ci luñ jëlee ci Ibnu Omar ne am na génn góor goo xam ne dafa laaj Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jullee guddi nu muy demee, ne ko julli yi ñuy yi may dégg nit ñi naan julli guddi moom nu muy faral di demee. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko jullee guddi daal ñaar ñaar la, maanaam da ngay xet di def ñaar selmal, def ñaar selmal. Saa soo demee ba xam ne nag jàpp nga ne julleeg suba jot na, wala dem nga ba doyal ca julli ya, nga daal di julli benn rakka boo xam ne da nga koy toolal. Kon julleeg safaak wetar, maanaam julleeg witar boog, loolu mooy cëslaayam ci diine. Julli bu ama am doole la, ci julli yi ñu dëgëral la bokk ci juróomi julli yi, comme ni ma ko waxee léegi, muy julli gu ñu fedd li ci lislaam. Nga xam ne yonent bi nee na kon julleeg guddi da ngay julli ñaar ñaar. Saa soo demee ba jàpp ne nag léegi julli suba jot, nga julli benn te tëj la nga julli woon. Waaye itam yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko digle, moo ne dee leen def seen julli gi mujj ci guddi mu doon benn rakka bu witr, maanaam chaque jour rek julli guddi na tool. Kon bu fekkee daa am loo war a naafila balaa ngaa julli witr, fexeel ba naafila loola, nga xam ne witr mooy doon sa rakka bu mujj. Moom la yonent bi wax naan ij'alu axira salaatikum fi leyli wala axira salaatikum bi leyli witran, dee leen def seen julli gu mujj ci guddi muy witr. Loolu ci téere Buxaari bi ku ci dem fekk ko ci Fatxul Baari dañ ko cay fekk. Waaye nee nañ bokk na ca lañ cay jàng, lañ ca gën a sopp mooy kuy julli witar mu jàng faatiha ba mu jeex. Ginnaaw bu jàngee faatiha ba mu jeex nag, mu jàng ñaari saari muslukaay yi, mooy xul a'uuzu bi rabbil falaq ak xul a'uuzu bi rabbin naas, nga xam ne moom la ñuy wax ma'uzatayni, muy ñaari muslukaay yi.
Nga xam ne li tax ñu tudde loon noonu bokk na ci mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ko yeefari Màkka yi njabaree ba mu tàggoo woon ak sagoom, ba ko ko Yàlla nàmmee tegil ñaari saar yooyu la wàcce woon, daal di ca boole tegtal ko fa liggéey ba nekk, ñu dindi liggéey ba toj ko, jàngal ko ñaari saar yooyu mu delluwaat ak sagoom. Kon loolu di saar yu am solo yoo xam ne bëgg nañ ñu ko ci jàng. Nee nañ julleeg witar itam dafa bokk ci, comme ni ma ko waxee, day julli gu am solo nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na al witru xaqun fa man lam yuutir fa laysa minna. Nee na witar àq la, ku defut witar rek bokkut ci nun. Maanaam kon day wane ne witr lu ama am solo la te lees war a fonk la, waaye nag du lu war loo xamante ni ku ko defut day am lu ko ca fekk, comme ni mu ko waxee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na al witru laysa bi xatmin ka hayati salaatil maktuba. Nee na julleeg witar du lu farata, du farata ju war comme ni jullee farata yi mel. Waaye boo déggee mu ciy soññe noonu di ci soññewaat, dafa bëgg ñu xam ne julli gu ñu fonk la, julli gu ñu dëgëral la. Moo tax mu teg ca ne walakin na sunnatuha walakin na sunnatun sannaha rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Maanaam julli gu witar sunna la soo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko sunnaal ci ñi ko topp. Te moom yonent bi, Yàlla suñu borom wax na ci alquran ne wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Moom du waxe bànneexu bakkanam, lu mu wax rek Yàllaa ko ko yënkeewalal mu wax ko. Waaye nag comme niñ ko xamee, yi ko Yàlla di wax da cee am yoo xam ne bu ñëwee directement ci alquran la jëm, am yoo xam ne hadisul qudsi la, am yoo xam ne moo koy garder ci boppam ba nam koo wax wax ko. Kon yooyu day wane ne julleegi witr lu ama am solo la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat ne itam yaa ahlal qur'aani awtiru fa inna Allaha witrun yuhibbul witr. Nee na yéen ñi nga xam ne yéenay waa alquran, dee leen julli witr, ndax Yàlla kat dafa tool bëgg lu tool, te witr dafa tool. Kon moo tax muy soññe ci ne dee leen def julli gi witr googu. Moo tax julli boroom xam-xam yi daal di wax ne kon kat du jaadu ci kenn rek mu bàyyi julli witr ba suba jot te julliwut witr, maanaam mu julli gee rek daal di dem tëddi, julliwut witr, julliwut leneen, dem tëdd noonu. Loolu du lañ sopp. Bu ko defee waxtoom moom witr wan waxtu la? Mooy dañuy wax ne witr dafa am ñaari waxtu, maanaam waxtu woo xam ne moo gën, mooy la ñuy wax Muxtaar, waxtu ixtiyaar, ak waxtu daruur yi, mooy waxtu woo xam ne mënta ñàkk nga def ko, soo ca tolloo ca la ware nag. Bu ko defee waxtoom wi mu gëne ku ko ca def day tàmbalee ginnaaw julli gee, maanaam ginnaaw bi nit ñi jullee gee ba pare. Loolu mooy waxtoo witr wi gën ci waxtu yi, ku ko ca mën def ko ca foofu la gëne. Bu fekkee julli nañ géewe ca waxtu wañ ko taamoo jullee. Waaye nag day continuer ba ba jant ba di fenk, ba ba fajar di fenk boog, maa ngi juum, ba ba fajar ge di fenk ca la géwe, ca la witr tàmbalee, ca la witr yem. Nga xam ne nekk na ci hadis boo xam ne ku ñuy wax Xaarija bun Hadaqa moo ko nettali, wax ne xaraja alayna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala inna Allaha azza wa jalla qad amaddakum bi salaatin wa hiya xayrun lakum min humri naami wa hiya alwitru fa jaalaha lakum fi ma bayna al isaai ila tuluui alfajri. Nee na dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day mas naa ñëw ci ñun wax ne na ngeen xam ne de Yàlla mu màgg mi te tedd nee na baaxe na leen julli goo xam ne moo gën ci yéen jur gu xonq coy, maanaam jur gu bari rek, te loola mooy julleeg witr. Julli googu nag mu ngi ko def diggante julli gee ba ba fajar gi di xar. Kon loolu day mel ni mooy julli, mooy waxtu wi ñu ko taamu. Waxtoom wi ci topp nag, ko xam ne waxtu woowu raw na la te julli woo ko laata jant, laata fajar di jot, fekk jotoo julli witr, defoo ko woon ngir sàggan wala ay nelaw mën la wala lu ni mel, nee na na ko julli balaa fajar, balaa muy julli ñaari rakkaay suba, balaa muy julli suba rek na ko julli. Ndax am na ci addis boo xam ne Abu Hurayra moo ko nettali, mu wax ne iza asbaha ahadukum walam yuutir fal yuutir, bu kenn ci yéen xëyee te julliwul woon witr na ko def. Loolu day wane ne kon du lu woyof. Te Omar wala Ibnu Omar julli na, Abdullah Ibnu Omar julli na jullig witr googu, fekk da koo fàtte xaar ba xëy soog koo def. Kon su nit ki xëyee di war a julli suba te li des waxtu wi am lu mu des te deful woon jullig witr gi, mën na koo def ci diggante boobu moom julli witr gi.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne man adraka subha walam yutir fala witra lahu. Ku julli suba xes a jot nag ba taxaw te witaratut, amatut witar foofa mënatu faa witar, ndax julli suba xes naa jot. Kon ñu ciy déggee ne daal li ci gën, boo jullee julli gee def ko, soo ko mënut biir guddi gi foo ko fi mën def ko, soo yeewoo ci fajar ci suba gi di war a julli ji suba te julli suba jotagut it, kon may nañ la nga def ko foofa. Kon xam naa dañuy tënk foofu suñ jotaayub tey, di leen jox dig daje ba suba ak jàmm ci beneenub tomb incha allah. Ñu ñëwaat ak yéen ci beneen tomb, waaye balaa booba rek ñu ñëw ak yéen ci naafila ak bis bi, comme niñ ko baaxoo ànd ak yéen di ko jëlee ci téereeb Serigne Souhaïbou bi di Qurratul Ayni. Tey nag mbokk yi di guddeeg 21. Serigne Souhaïbou nee na guddeeg 21 ku ca julli ñeenti rakka, bu ci ne Fatiha ak xul huwallaahu la cay jàng 20 yoon. Day jàng Fatiha ba mu jeex, mu jàng xul huwallaahu ahad ba mu jeex 20 yoon. Nee na ku def loola mel na ni ku moomoon àdduna ak li ci biiram dundale ko ci yoonu Yàlla, maanaam daa mel ni ku Yàlla joxoon àdduna ak li ci biiram lépp mu delloowaat ko ci yoonu Yàlla. Mel na ni it ku jàng Tawreet ak Injiil ak Zabur ak Furqaan, te buy génn àdduna dana mel ni bés ba mu juddoo ci ñàkki bàkkaar. Maanaam ku def naafila googu loolu lépp dana ko am, waaye du ca yem, day mel ni koo xamante ne nii ni liir bi doog a juddu di ñàkkee bàkkaar, noonu lay ñàkkee bàkkaar buy génn àdduna. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jox dig daje ba suba ak jàmm ci waxtu wi ci beneenu jotaay incha allah. Di wax in uridu ila al islaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.